Journal bi di El Mundo moom dafa daal di ñëw ci Real Madrid mi daal démb la qualifié ci finale Ligue des champions européen ginnaaw bu mu duma Manchester City lu tolloog 3 bal ci 1. Moom Real Madrid nag ci wàllu Ligue des champions bi moo daal di éliminé mboolem équipe yu mag yi ca bari, ndaxte kat Paris Saint-Germain Real ko génnee ci fomi, Chelsea Real ko génnee ci fomi, mu ne Manchester City démb Real ko mujj génnee ci fomi. Real Madrid moomu nag moo war a jàmmaarloo jekk kooku di Liverpool fële ci Stade de France le 28 mai bi ñu daal di wutali, mu war a dox ci digganteem ak kooku di Liverpool. Loolu bokk na ci lu journal boobu di El Mundo daal di rek xëy gën a fësal. Ñi daal di jàll ak journal boobu di Quotidien Rewmi Sport, moom dafa daal ñëw ci Ligue des champions européens, demi-finale retour yi xam daal ñoo ngi ko doon amal, Karim Benzema contre Sadio Mané pour rek ñi daal di xëccoo Ballon d'Or 2022 bi. Real Madrid qualifié na finale Ligue des champions ba ginnaaw bu mu duma kooku di Manchester City 3 bal ci 1 ginnaaw prolongation yo. Équipe bu merengue bi moom war naa wutali fële ca finale lu Ligue des champions bi mu war a jàmmaarloo kooku di Liverpool. Match boobu ñu war ko jouer le 28 mai bi daal ci la ñu daal di wutali fële ca Stade de France. Loolu bokk na ci lu journal boobu gën a xëy fësal. Leneen lu mu xëy fësal moo di mercato bi nga xam ne si kooku di Barcelone moom nar na caa daal di soobu bu baax a baax, ba jamono ji sax ñoom ñoo ngay négocier rek, mu ne Kalidou Koulibaly boog mi ngi négocier ak ki nga xam daal moo di Barcelone jamono ji ci boobu le transfert. Loolu bokk na ci li journal boobu gën a xëy fësal tey ji. Di jàll ci journal catalan bi xam daal moo di Sport, moom dafa daal di ñëw ne lu doy waar moo xew démb, remontada bu rëy ba la Real Madrid def démb Manchester City rek daal di koy duumal tool 3 bal ci 1. Ginnaaw bi xam daal City moo ma ne woon 1 bal ci dara ba ca 89e minute ba ci la Rodrigo ñëw dugalaat match ba jàll prolongation, Karim Benzema yeggale match ba ci 3 bal ci 1 ba tax Real Madrid qualifié na finale Ligue des champions. Moog Liverpool ñoo war a jàmmaarloo fële ca Stade de France le 28 mai bi ñu daal di wutali. Journal bi daal dina ñëw rek ci Gérard Piqué mi nga xam daal dafa nekk ci ay gaañu gaañu jamono ji, boo moytuwul nag du mën a dellu si waat ci les ci saison bi, ndax gaañu gaañoom yooyu ba ma ji daal moom noppeegul, wéragul, ba tax ne daal ba léegi den toogaat xaar. Kii di Barcelone mu ngay liggéey pour prolonger attaquant hollandais boobu nga xam daal moo di rek Memphis Depay. Mu ne Memphis Depay boo moytuwul nag dina des, ndax jamono ji mu ngi négocier ak Barcelone pour renouveler boobu les contrat. Journal bi daal di ñëw ci Celta Vigo bi nga xam daal dinay dagg contrat ki nga xam daal moo di Santi Mina ginnaaw bu ñu ko condamné prison ndax yàkkataan. Ñi daal di jàll ka journal boobu desaat ba léegi daal dina ñëw rek ci Barcelone ak seen entraîneur boobu di Xavi Hernandez mi nga daal ba léegi day rêvé jot ci kooku di Kalidou Koulibaly di défenseur central sénégalais bi football fële ca Naples. Naples nag jamono ji ba ñu la jaay kooku di Kalidou Koulibaly su fekkente ne gis na ci daal prix bu ko daal di jaral. Moom Naples moomu sax fa mu fixé rek prix Kalidou Koulibaly toll na ci 26 milliards 300 millions de francs CFA. Ñu ne loolu daal moom la ñu rek xayma ci njëgu ki nga daal moom moo di rek Kalidou Koulibaly. Ñi daal di wax ci ki nga daal moo di rek Anjou nekk entraîneur kooku di Casa Sports mi nga xam daal jamono ji moo jiitu ci championnat bu Sénégal bi ñu waajal lii di 20e journée ba. Seenum xel nag ma ngay dal, ndax kat ñoom la ñu xam ne daal ñoom ñoo daal di bëgg a gagné li nga xam daal moo di championnat bi ci saison bi nga xam daal ci la ñuy daal di nekk. Ginnaaw bi nga xam daal ñoo ngi wane rek performance bu mucc ayib te seen équipe bet mi ngi ci forme bu baax a baax. Loolu nag tax na daal ñoom waa Casa jamono ji daal ñoom njort nañu daal championnat bi ñoo ci teg rek li nga xam daal moom moo di loxo. Ak journal bi di Record dafa daal di ñëw ci Ligue des champions demi-finale retour yi nga xam daal ñoo ngi ko doon amal démb. Real Madrid dafa bitter ni ki nga xam daal moo di Manchester City ma ko gagné woon ca match aller ba lu tolloog 4 bal ci 3. Démb Real Madrid da ko gudduma 3 bal ci 1 ginnaaw prolongation yo, ba tax na Real Madrid fekk na Liverpool ca finalu Ligue des champions yi. Journal bi dañuy xamal ne final Ligue des champions ba rendez-vous ba ñoo ngi ko joxe ji fële ca Stade de France le 28 mai bi nga xam daal ci la ñuy daal di wutali qualification wu rek kooku di Real Madrid. Moom tax na ba Mohamed Salah doomu Égypte bi nga xam daal ma ngay football fële ca Liverpool moom daal di ne xam ne ñoom de kontaan nañu ci ñëw Real Madrid ca final ba, ndax ñoom ak Real Madrid kat moom dafa ñoo am ay compte yoo xam daal war nañ koo régler seen diggante ak Real Madrid mi nga xam daal te leen a gagné woon ca final 2018 ba la ñu daal di jóge. Loolu bokk tey ci lu journal boobu di Record daal di xëy gën a fësal. Ak journal bi di Record dafa daal di ñëw ci Ligue des champions demi-finale retour yi nga xam daal ñoo ngi ko doon amal démb. Real Madrid dafa bitter ni ki nga xam daal moo di Manchester City ma ko gagné woon ca match aller ba lu tolloog 4 bal ci 3. Démb Real Madrid da ko gudduma 3 bal ci 1 ginnaaw prolongation yo, ba tax na Real Madrid fekk na Liverpool ca finalu Ligue des champions yi. Journal bi dañuy xamal ne final Ligue des champions ba rendez-vous ba ñoo ngi ko joxe ji fële ca Stade de France le 28 mai bi nga xam daal ci la ñuy daal di wutali qualification wu rek kooku di Real Madrid. Moom tax na ba Mohamed Salah doomu Égypte bi nga xam daal ma ngay football fële ca Liverpool moom daal di ne xam ne ñoom de kontaan nañu ci ñëw Real Madrid ca final ba, ndax ñoom ak Real Madrid kat moom dafa ñoo am ay compte yoo xam daal war nañ koo régler seen diggante ak Real Madrid mi nga xam daal te leen a gagné woon ca final 2018 ba la ñu daal di jóge. Loolu bokk tey ci lu journal boobu di Record daal di xëy gën a fësal.
Ak journal bi di Record dafa daal di ñëw ci Ligue des champions demi-finale retour yi nga xam daal ñoo ngi ko doon amal démb. Real Madrid dafa bitter ni ki nga xam daal moo di Manchester City ma ko gagné woon ca match aller ba lu tolloog 4 bal ci 3. Démb Real Madrid da ko gudduma 3 bal ci 1 ginnaaw prolongation yo, ba tax na Real Madrid fekk na Liverpool ca finalu Ligue des champions yi. Journal bi dañuy xamal ne final Ligue des champions ba, rendez-vous ba ñoo ngi ko joxe ji fële ca Stade de France le 28 mai bi nga xam daal ci la ñu daal di wutali qualification wu rek kooku di Real Madrid. Moom tax na ba Mohamed Salah, doomu Égypte bi xam daal ma ngay football fële ca Liverpool, moom daal dina xam ne ñoom de kontaan nañu ci ñëw Real Madrid ca final ba, ndax ñoom ak Real Madrid kat moom dafa ñoo am ay compte yoo xam daal war nañ koo régler seen diggante ak Real Madrid mi xam daal te leen a gagné woon ca final 2018 ba la ñu daal di jóge. Loolu bokk tey ci lu journal boobu di Record daal di xëy gën a fësal. Journal boobu di El Chiringuito ak journal Marca, ñoom ñaari journal yëpp daal dinañu dellu si waat démb ca la xewoon foofu la ca Santiago Bernabéu, ginnaaw bu Manchester City dugalee rek seen but bu njëkk ma ne Real Madrid 1 bal ci 0. Loolu nag tax na ba supporter Real Madrid yu bari dañoo jàppoon ne match ba jeex na, ba tax rek ñi daal di woon jóge ci stade boobu di Santiago Bernabéu, jàpp ne Real Madrid moom éliminé nañ ko. Waaye it bañ demee ba ca 89e minute ba, Rodrigo moo dugg dugalaat, ba tax match ba dem prolongation. Journal Marca nañu 80e minute ba kay ba City dugalee, supporter Real Madrid yi ca bari dañoo dem. Ginnaaw bi nga daal Real Madrid daal dina dugal dugalaat, match ba dem prolongation, ñoom ñëpp dañoo daw ñëw pour bëgg a yeggale si match ba, waaye ci buntu ba lañ leen téye ne leen biir stade bi moom dootu leen ci mën a tàbbiwaat. Ba tax na mboolem supporter yow wàccoon bëggoon a ñibbi ñëpp, bi ñu yëgee ne Real Madrid dugal na dugalaat, dañoo bëggoon a ñëw seetaan si lii di rek prolongation yi. Waaye loolu nag démb mujj rek antu, ndax kat ñi di sécurité bi dañ leen rek wax ne leen match bi moom pare ngeen ci ginnaaw rek bi ngeen génnee ci boobu lee stade. Loolu bokk na ci le journal yooyu tey ji gën a xëy fësal. Ki xam daal moo di Dani Alves bi daal moom it daal dina yëkkati rek ay kàddoom ginnaaw élimination kooku di Manchester City ci match bi doxoon démb seen diggante Real Madrid, ñu duma leen 3 bal ci 1. Mu ne football nag moom daal moo ko dund ñoom ñoo daal di yem, nekkul rek question wu sens, waaye nag moo xam da ngaa dominer mboole match ba waaye dañu wala ñu dominer mboole match ba tekkiwul yaay gagné. Waaye toujours kii di Dani Alves moom daal dinay samp laajam ne nag ndax bu daal brésilien yi daal nekkul woon ci football, ana football tey lan lay tekki? Loolu la daal di laaj moom rek di Dani Alves. Loolu bokk tey ji ci li journal yooyu daal di xëy gën a fësal tey ji.
Programme baa ngi noonu. Europa League tey ñaari match yi ñu xaar: match retour, Francfort dina laale ak West Ham, Rangers laale ak Leipzig, match yooyu bu 19h jotee lay doon. Conference League it match yi AS Rome Leicester 19h la, Olympique de Marseille Feyenoord moom it 19h la. Serie A benn match retard bu aju woon ca 20e journée ba lañ ko amal tey, Salernitana di laale ak daal moo di rek Venezia, match yoobu 16h lay doon. Kon programme du jour bango.
Journal boobu di AS daal dina ñëw rek ni kii di Atlético de Madrid boo moytuwul musiba dina ko dal su fekkente ne daal qualifié wul ci Ligue des champions ci saison bi xam daal ci la ñuy daal di wutali. Mu ne jamono ji nag moom ci menace la nekk, ndax kat joueur yu ca bari ñu mel ne ñoom João Félix ak ay ndaanaan yoo xam ne daal ñoo gàddu woon équipe Atlético de Madrid boobu, buñ qualifié wul rek ci Ligue des champions saison bi ñu daal di wutali, mu ne xal seet na leen daal di ñàkk. Journal Marca ne ko ki xam daal moo di David Silva moom du jóge Real Sociedad, ndax daal dinañu rek renouveler contrat moom it ma ngay xam ne nag jamono ji daal Real Sociedad moom proposé nañ ko mu prolonger contrat am, ànd na ci rek ak daal di mbégte, ba tax na négociation yi moom yëgul ndax amul woon benn problème. Waaye jamono ji ci forme la nekk, amul benn problème mu physique, ba tax na jamono ji nag moom daal dañoo daal di rek waxtaan, waaye daal di amuk jubóo gu gaaw a gaaw. Loolu moo waral mu daal di renouveler contrat ba 2023 bi xam daal ci la ñu daal di wutali. Moom di David Silva, loolu la daal di dénk waa journal boobu di Marca.